Ñu ne Ousmane Sonko libéré nañu ko.
Mais Ousmane Sonko kaso du place am.
Waaw. Mais kon buñ ko libéré, kon buñ ko libéré xel mën na rafet que ni dialogue bee tax wala.
Biñ ko waree libéré jàpp ko sax. Non, ba tey xam nga tey ji munoo toog ci réew ba nga xam ne tey ji ñu naan ay fana la fi des.
Waaw.
Nga naan da ngay dialogué. Ousmane Sonko buñ ko libéré dañ ko war a libéré. Buñ ko libéré wul dañ ko war a libéré. Bu yoon amoon dëgg dëgg dëgg, buñ ko tegoon mbir mi ci li nga xam ne mooy yoon, sama gis-gis Ousmane Sonko warut a dugg sax li nga xam ne moom mooy kaso. Bañ koy libéré du yoon.
Waaw.
Waaw, loolu moom du yoon moom, d'accord ñu ko moom.
D'accord, ñu ngi gërëm bu baax Cheikh Sy, jërëjëf, ak Baye Sall, merci beaucoup. Ablaye Sonko, jërë ngeen jëf. Maguette Diop, jërëjëf. Fama Kassé, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di bég si yéen bu baax a baax a baax. Cheikh Sy nee na ma grand kaay ma may la jabar. D'accord.
Xoola, xam nga la mooy affaire bi.
Waaw.
Soo Ousmane Sonko léegi lan la seq ak waa réew mi?
Lu mu seq ak waa réew mi?
Macky Sall tamit lan la seq ak waa réew mi? Yaa ngi dégg, soo dajalee Ousmane Sonko ak kii, soo dajalee Ousmane Sonko ak Macky Sall, ndax loolu mooy réew mi?
Waaw.
Loolu mooy réew mi?
Fooguñu ko de.
Mais dama ni ñaata nit ñoo dëkk ci réew mi, ñoo dëkkee réew mi? Ñaata habitant lañ?
Waaw.
18 millions.
18 millions.
Waaw.
Léegi yow 18 millions biñ nekk nii, ñaari nit ndax ñoom ñoo koy wax?
Déedéet.
Xam nga Sonko dafay am lu dafa Sonko daf ñu yee wax lu xam ni daf ñu arrangé. Léegi ndax bim ñuy yee kan la gisoon ni moo ñu doon nelawal?
Ah, ñi fi doon nelawal kay bëri na. Ñun kay depuis
Booy.
Waaw, ñi nekk ci réew ñi jiite réew mi.
Ah.
Nelaw.
Xanaa nguur gi.
Waa léegi Waa léegi ndax ki doon yee ku nelaw, ki doon yee ñi nelaw, yaa ngi dégg, ak ki leen ni nelawal, ndax ñoom ñaar mun nañ dialogue?
Système bi lay xeex. Waaw. Waaw. Mënuñ dialogue de.
Léegi dama ne est-ce que xam nga dialogue bi lu tax Macky Sall mënut a dialogue ak réew mi? Dialogue bi nekkatul Ousmane Sonko, dialogue bi réew mi la.
Alioune Tine nee na Sonko, c'est Sonko le plus populaire moo tax.
Non, déggoo ma, tey jii ma wax la.
Est-ce que xam nga ni dialogue bi yëpp Ousmane Sonko lañ koy gérer.
Waa xaara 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 xaara
Bokk leen ay projet, gëmuñu mën ngeen
Ah, ñëwal.
xaara. Léegi nee na Ousmane Sonko genn wàllu population bi yëpp moom lañ àndal.
Waaw, c'est l'homme le plus populaire.
Mais li ci dee yëpp du doomu Ousmane Sonko.
Effectivement, dëgg la de.
Dialogue bi du Sonko. Ah, Sonko nag moom la waa réew mi àndal, mais kenn ku ci nekk bi ngay ñëw di dee, lan moo tax nga dee ci? Ñi ci dee, lan moo tax ñu nangu cee dee? Ñooñu bi ñuy dee jaañ foo nekk, fu ma nekk, sama kër wala fan?
Ci réew mi rek.
Dañoo jël ay engagement. Lan moo tax ñu xanaa xam loo ma wax la benn affaire xeela ki benn waay bu ñuy taf ci kii jege wara. Xam nga nu mu def? Dafa tay la bakkanam pour libérer peuple am. Benn nit tey ma wax la benn affaire, yow da nga am problème. Xoola même élection yi bu jaaroon yoon nii ngeen war a dem ci élection yi, balaa ngeen ne dem élection da ngeen a war a lijjanti ñi dee kan moo leen rey ba pare.
Mais yéen tamit est-ce que laaj ngeen lan moo tax Macky Sall di dialogue? Am na ñu ne.
Non.
Xaaral rek.
Waaw.
Am na ñu ne dialogue bi Macky defu ko pour gars yi, intérêt gars yi, mais intérêt boppam. Parce que gis nañ ko mu def sortie suñu ay confrères États-Unis, dafay ko sax si réew mi wax que ni li mu bëgg du toogaat ci pouvoir bi, mais li mu bëgg rek moom mooy je ne veux pas laisser derrière moi un pays def ne damaa bëgg a bàyyi ci réew mi dëkk boo xam ne dëkk bu am jàmm la ak stabilité. Donc Jimbori, Macky Sall dialogue bi mu bëgg a def lu ci bëri engagement lam la ak arrangement am la. Kaay fii te bàyyi loolu. Waaw kay, léegi nag stabilité boobu noonu mu bëgg ak jàmm jooju mu bëgg, je pense que ni Jimbori moo waral appel bi wala dialogue bi nit ñi di ci wax di ci wax di ci wax nii. Mais dialogue bi li ci ëpp ngone moom mooy que ni Macky Sall lay arrangé.
Stabilité bi moom bi muy ñëw bi nit ñi di wàcc li nga xam ne moom mooy élection, man jaañ naa man pour man dëkk bi stable na, dëkk bi dafa stable woon. Nit ñi di xaar li nga xam ne moom mooy élection yi, di xaar li nga xam ne moom mooy sortie libération Diomaye Faye pour ñu jëm ci li nga xam ne moom mooy élection ci candidature yi, pour ñu jaar jàll ci li nga xam ne mooy le 25 février. Du dëgg. Man gëm ma ne instant yooyu yi mu doon wax, mais dama ne bu réew mi yëngoo wala ba réew mi jaxasoo, kan moo jaxase réew mi ak kan moo yëngal réew mi? Te yaakaar naa ne de bépp bi nga xam ne dañoo taxaw jaañaan. Ma ne yaa may dégg, bi ñu taxawee naan dañuy jëm li nga xam ne mooy élection, mooy réew mi stable na.
Waaw.
Mais lan moo tax jaxasee réew mi? Mooy maanaam parole yi nga xam ne moom moo génn naan dañuy jël ay élection tuxal ko wala yóbbu ko, loolu moo jaxase waat réew mi.
Waaw.
Te réew mi dañ daan wax ne Ousmane Sonko Moo fi nekk di taal réew mi, Ousmane Sonko moo fi nekk di jafar réew mi. Ousmane Sonko te Ousmane Sonko ñu ngi ko teg place ba pare, réew mee ngi tàkk, réew mee ngi boy. Ndax lan? Kan léegi kan mooy taal réew mi ak kan mooy joxe pétrole, kan mooy joxe almet? Kuy taal réew mi? Te Ousmane Sonko lañ doon wax mooy taal réew mi. Kon yaakaar naa ne bi ñuy wax ne avant ñuy wax ne ñi ngi tuxal élection yi, kon yaakaar naa ne réew mi stable woon na ba ku ci nekk sa xel daal, ku ci nekk nga def sa choix ci candidat bi nga xam ne moom nga yaakaar nga ne ëllëg mën naa jiite réew mi, sa xel dal. Te boo xoolee lu ci bëri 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 ci tànneef Ousmane Sonko lañ ko tegoon, ci tànneefam bii nga xam ne na Bassirou Diomaye Faye la. Ndax Ousmane Sonko yaakaar naa ne jiitalul boppam rek jël ko teg ko na dara, projet bi au porteur la rek. Tey jii bu Sonko ne woon tey projet bi butéel bi laa ko jox wala Kleenex bii laa bëgg ngeen votel ko, nga xam ne au porteur la. Sonko jëlu projet bi rek téye ko pour boppam ne lii pour man la, mais kum ko jox rek kooku la ñuy topp. Te projet bi moo lay wan ne Ousmane Sonko réew mi rek moo ko ñor, boppam kese ñoru ko. Ndax bu ko neexoon mën na yebal bañ a yebal kenn ne lii maa ko moom, waaye bu yebaloon Kleenex sax yaakaar naa ne Kleenex bi kum ci demal élection da lay dóor bàcc yu metti ngay dégg. Nañu bàyyi caaxaan bi nga xam ne moo am ci réew mi.
Donc mais ci dialogue bi ba léegi, dialogue bi arrangement wu Macky Sall la. Parce que bu demee ba heure bi di woote dialogue, surtout sax dialogue ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Te moom wax na ni dafa bëgg a bàyyi ci dëkk bi jàmm ak stabilité. Est-ce que dialogue bi moom jiitalu ci intérêt ba pare?
Waaw, dialogue bi moom Macky Sall lu koy gën a arrangé ci la bokk. Ndax Macky Sall mënu fee nekk 12 ans. Tey jii président Macky Sall ba war fee jóge tey jii di salteel li nga xam ne mooy liggéeyam. Imaginaire, parce que loolu yëpp bu ko amee moo dama yaakaar ne moo ko yóbbee boppam. 12 ans nga def ko ci réew, créé fi sa stade. BRT yi macha allah, terre bi yëpp macha allah, ñëpp rafetlu ko stade. Nga def fi loo xam ne tey ñi la fi jiitu depuis 1960 ba tey defuñu ko. Léegi boo ñëwee defal li nga xam ne moom mooy sénégalais yi, loolu yëpp tey ñu mbég am ñu bég ci yow. Léegi nga dem na ba war a dem si jeexaltal bi di indi ay yeneen ñii di toj ak di yàq. Loolu noonu dialogue bi arrangé wul Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko dafa xeex ba daanu Cap Manuel. Ousmane Sonko arrangé ko, kon dialogue bi moom la arrangé, parce que Macky Sall moom moo dem ba nga xam ne ay mbiram bëgg a yàqu, ñu bëgg a salfaañe ay mbiram, ay affaire am bëgg a yàqu. Kon bu demee bay woote dialogue ci jamono jii, kon dialogue bi arrangement am lay xool ba France di wax, États-Unis di wax, monde entier ñëpp di wax, commencé ñëpp di ko di dal ci kawam. Ba boo xoolee sax ñi ànd ak moom ñëpp sax xam nañ ne lii ñuy gis nii nii du yoon. Kon dialogue bi bu taxawee, kon yaakaar naa ne arrangé tuwul Ousmane Sonko, mais moom lay arrangé.
D'accord Jimbori, dialogue bi du Ousmane Sonko rek moom moo ko dàqandi. Tey gis nañ point de presse wala conférence de presse bi nga xam ni Khalifa Sall doon na ko def, gis nañ fa Barthélémy Dias, gis nañ fa ay leaders yu bëri. Mais ñoom ñëpp catégoriquement dañoo relancer wala dañoo dàqandi li nga xam ni moom moo di dialogue bi. Donc Macky Sall amagul chance su dialoguer ak qui que ce soit. Gisaguma kenn ci candidat yi ku wax que ni pare naa pour dialoguer ak kii di Macky Sall. Du Pape Djibril Fall, du Mahammed Boun Abdallah Dionne, gisuma Khalifa Sall def ko. Donc ba ci Ousmane Sonko, phrase am bi mu doon wax ñëpp xam nañ ko. Moom mooy que ni moom du dialogue benn yoon ak koo xam ne da ngay jël pistolet pointu sur la tempête. Donc gëm na ni que ni moom dialogue bi est-ce que dina am?
Xam nga tey Diagne Naar.
Waaw.
Ja ñooñu noonu bu fekkee dañoo taxaw ni ñoom duñ dem ci dialogue. Du dëgg. Ñoom demoon nañ ba pare, mun nañoo demaat daanaka. Du dëgg. Parce que xam nga tey bu ñu fekkoon ni Sonko ba mu wootee ni duñ dem, xëy na bu ñu toogoon ñoom duñ yegg si fii. Mais xam nga man lan laay wax, opposition bi seen dem ak seen ñàkk a dem munul def benn effet ci nguur gi.
Bon.
Li ñu waxtaanoon ci dialogue bi, ndax dangaa gis ñu def ko?
Gisuma ci lenn.
Dara. Kon léegi bu ñuy dem, xoola, indiwuñ leen ñoom, yaa ngi dégg? Indiwuñ leen pour waxtaan ak ñoom, dañ leen a indi pour defal askan bi. Mu ngi mel ni sarax nga dugal sarax quoi, comprendre ngi ni mu la wax?
Waaw.
Suñ fa demee ñoom ñun la ñuy waxal actuellement nii booy.
Waaw.
Ma wax la dara, réew mi dafa jóge ci présidentiel, jóge na ci. Ci xam nga ci réew mi ci lu mu nekk, xam nga ko nii.
Ci lu mu nekk.
Ci député yi. Député yi ñooy gouverner nii, wala yëgoo loolu yow? Bi ñu demee assemblée di jàllale loi bi, ñan ñoo ko jàllale?
Député yi.
Affaire dafa jóge ci présidentiel ñëw ci député yi. Comme ñëw na ci député yi, député bu nekk buy wax kan lay waxal? Làmmiñu kan la yor?
Ci yoon laal mu di askan bi.
Léegi bërki démb bi député Macky Sall yi wootee, député Yewwi yi ñëw jàppale leen.
Waaw. Waaw.
Léegi bi député yi paree ci la li ñu bëggoon sotti. Léegi kon ñoom bu ñu demee dialogue, Dialogue bi kan moo koy def?
Waaw.
Ku koy def nii? Présidentiel moo koy def. Affaire bi mënul jóge ci présidentiel ñëw ci affaire u député. Ngay demaat di woote waat dialogue. Kan nga bëgg pour mu toog pour mu régler? Moom mooy askan bi. Député yi nga xam ne dañoo demoon nag di wax ci kàddu askan bi. Askan boobu noonu seeni aajo tey moom moo taxaw di taxawaalu. Dama lay wax benn affaire. Tey nii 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 Sonko su moytuwul lii nii may gis ñu di ko def, bu fekkee Sonko dëgg la, boo moytuwul xoola mun na perte lu mu bëggoon a am si saa si.
Ok.
Parce que ñoom fexe nañ ba nga xam ne képp ku xam ne nii gañe woon nga perte nañ ba pare. Nguur gi, ma wax la dara, pour man oto yi sax lañ gën a faale nit yi. Xam nga loolu est-ce que?
Ah, ci naka? Vite fait, waaw.
Tali yi ñu defar yépp amul pont.
Ok.
Daanaka championnat athlète jarul ngay koy def formation. Dëkk bi koo jël mën na koo daw. Booy jéggi tali da ngay daw, booy toog da ngay daw. Ana pont yi? Waxal.
Foo jëm da ngay
Xoola BRT bi. BRT bi biñ ko defaree ba pare, fi BRT bi di jaar de desaluñ fa dara loo xam ne pour nit jaar fa, desaluñ fa pour engin jaar fa wala dara.
Da ngay daw de booy
Xoola, pour man dañoo teg tali yi, teg yenn yi pour convaincre askan bii nelaw. Te ba pare yow sa askan bii, ma wax la benn affaire.
Terminé, allez-y, waaw.
Ñii nelaw moo bari. Dañuy nelaw. Suñu nelawul woon kenn duñu yàpp. Parce que booy seet tey yow li ëpp ci tey jii politiciens yi nga xam ne tey ñoo fi nekk di coowaloo, 18 millions yi, politiciens yi ñaata lañ ci?
Matuñ ci sax 5%.
Booy boo toogee ba député daat ne ñoom dañoo ànd ak nit di xeex yaakaar 2024.
D'accord.
Ñu dem ba 2024 ñu bëgg a génnee seen leader teg ko nee.
Ok.
Kon li ñu xeex yépp ñoom dañuy perte. Est-ce que ñooñu ñu mel noonu ñun, est-ce que ñun war nañoo déglu ñooñu? Booy fu ñu toll nii, bu ma askan bi déggaloon man, ah, amul benn politicien boo xam ne di nga waxati ñun ñu déglu la. Xam nga lan lañ bëgg a dégg askan bi? Man askan bi bu ñu ma yónni woon, xam nga lan laa leen di wax ne askan bi loolu lañ bëgg a dégg. Macky Sall na dem ba pare ñu organiser élection yi, ñu seet kenn ku xam ne musul bokk ci politiciens yi ñu fal ko.
D'accord, jërëjëf Jimbori.
Parce que ñi ngi bëgg a sonn ah.
D'accord, jërëjëf.
Parce que li ñu tayle ñun moo bëri.
Waaw.
Xoola ñun sarax bi. Ñun liñ ci financé moo ëpp ñoom liñ ci financé.
D'accord, merci.
Te coow li li mu bëri bëri bëri, ñoom ñu ngi ci sécurité, ñun ci lan lañ nekk?
Doy na waar, doy na waar.
Saa boo leen coowee du ñu añ, ngeen coow ñun du ñu ndékki, ngeen coow ñun du ñu fay courant. Ñun ngeen coow ba pare. Ma wax la dara, bi ñuy def keroog affaire bi, am na ñoo xam ne seen mu dañoo tolloon ci ñu war leen a couper. Demuñu fay, biñ coowaloo ba pare dañoo ñëw couper leen. Est-ce que seen faute la? Parce que li ñu waroon fay jee courant dañ koo lekk ci toogaay bi. Après yow nga ñëw couper leen. Kon ñooñu xamuñu réew fuy métti. Réew bala nga koo mën a jiite jaañ naa da nga leen a ëpp vision, ëpp leen muñukaay. Mais ëppoo ñu vision, ëppoo ñu muñukaay, bëgg ñu bëgg a jiite mbooloo mënta nekk. Keroog Oustaz Mouhamed Mbaye dafa wax lu am solo. Nee na Rasulullah si boppam bi mu amee 10 ans, maamam daf ko doon jox xar yi ak bëy yeeg yëpp mu dem di ko sàmm, te 10 ans la am. Bu musaana sàmm ji ba ñëw, nee na moom Oustaz Mouhamed Mbaye nee na Rasulullah day jël loxoom joxoñ bëy yi, bëy yi dugg ba jeex, mu joxoñ nag yi, nag yi dugg ba jeex, mu joxoñ gëléem yi, gëléem yi dugg ba jeex, mu joxoñ xar yi, xar yi dugg ba jeex. Maamam daan ni sama sët bii bu ëllëgee boo ko joxee nit ñi mu réglé leen.
boo ko joxoon nit
Mais yéen da ngeen di gis ko xam ne am xar sax boo ko joxee xar mi day làpp dee, ngeen jël lu toll ne réew roof ko ko. Gis nga yii moo fi war a jeex, yii moo fi war a jeex. Billaahi. Te ba pare ma wax leen dara, am na ay politiciens yu fi nekk yoo xam ne def leen attention ci ñoom.
waaw
Man xoola su ma doon wax musiba am. Am na politiciens yoo xam ne xale yu ndaw yii ngay gis, am na si ñoo xam ne wallaay xoola ëmbal nañ si ñu bëri ñëw nekk candidat.
Am ñoo xam ne ay lomotif.
Déggoo ma laa la wax, man ngaa man maay wax ak yow laa la wax. Ëmbal nañ si ñu bëri ba pare ñëw nekk candidat.
Waaye Abdou Khadre da ngay génn fii de.
Non, dama leen di wax rek, dama xoola.
Waaye du am na ñu yor ay
yéen a ngi xaara, yéen a ngi dem ci loo xam ne xamu leen ko. Ba pare yéen.
Bu ma kenn woo rek naa ma
li kii di li ngoone di wax.
Woo leen Jimbori.
Gis nga koogu ngoone bii, kooga ngoone bii.
Waaw.
Koog la. Parce que yéen mënoo leen a jóg. Xoola, boo tëbee ci xal dal ci xal, war ngaa def sa xel ni dese na la beneen tëb. Gis nga Macky Sall mii, bu ñun ñëpp nee nañ Macky Sall na fi jóge, mais ngoone ngir Yàlla ak yonente bu fi Macky Sall di fi jóge, mais nañ xool ko xam ne bu ñëwee gën Macky Sall.
Mais élection yi fi ngeen ko teg nii, ci guana ngeen ko teg, ku yëkkati loxoom ngeen ne mooy waaja. Mais ñii yëkkati loxo yëpp.
Jaajëf.
Mais kan mooy waaji, Ngoone?
Jërëjëf Jimbori, waxtu waa ngay dem tey li ñuy xaar Li ñuy xaar
Waxal rek. Kan mooy waaji? Remplacer Macky Sall bëgg nañ ko, mais kan mooy remplacer Macky Sall? Kan la?
D'accord, jërëjëf.
Waxal rek, parce que xàmmeetuma leen. Man xàmmeetuma politiciens yi.
Jërëjëf Ngoné, jërëjëf Waxtu waa ngay avancé te li ñuy xaar ci ay waxtaan bari na.
Xàmmeetuma leen de. Xàmmeetuma leen. Ay saay-saay.
Jërëjëf, jërëjëf Jimbori, merci beaucoup, ñu ngi bëgg bu
Wóor na Jël la candidat moo ma gënal jël nii.
Bul ma jël de. Bul ma jël, bul ma jël.
Lu leer laa lay wax. Non, yow xam naa ne boo déconné ñu ñuus la di.
Bu ma woon.
Yaa ngi dégg, mais ñii ma gis nii, barke Rasulullah.
Mais ma président ma déconné loolu.
Xaaral ma la xaj booy.
Waxal ak man laa.
Xaaral ma la xaj du tàmm njonkanaay ba ko ngoone dara jëy Rasulullah li ngeen jógeeg li ngeen jëm nii, xoolal.
Waaw, baax na waay.
Wallahi.
Kon Bu Jomaay bokkul ngay wax, mais bu Jomaay
Bul waxee xool, baax na.
Non, da nga may déglu rek, da nga may déglu. Xam nga man fu mu toll nii dañoo sonn, ngoone. Tey dañ fi nekk naan jamaay diw, Ousmane Sonko diw, mais ngoone, ñaata nit ñoo dee? Damaa deele man.
Bari dégg.
Xoola, jullit dëgg, balaa ngaa xam ni réew mi ngi dox wala doxul, jëlal ñi dee nga jur leen.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Ngoone, jëlal bërki démb ki doon sangu, ñu dóor ko ba damm loxo bi, benn bët bi am problème.